Brigade de recherche, Ousmane Sonko wàcc na fa. Gars yi blindé waat yu gis ngeen vidéo bu ma dugal, mi ngi noonu, mi ngi foofu, dem leen xool vidéo boobu ma leen noonu. Ay blindé ñoo nekk ci kanam gendarmerie, lu mat 100 oto bi ci kaw ci oto la. Après il fallait ma toog dem wër ba sonn, noppali ko, ñu doog maa indil ay preuve na. Oui, moo laa wax dëgg kay, wee gars yi mu jënd dañ ko mujj kidnappé quoi. Non, Mollah, li nga wax dëgg la. Non, Mollah, yow doo nit quoi. Non, Mollah, Mollah du dëmm, du rab, du jinne, du malaaka. Mollah nit la. Il faut arrêter. Mollah nit kese la. Coono gu muy def ci xeex bi, boo leen ko defee, affaire bi réussir. Li muy rey boppam di leen jox, di indi information di leen jox, boo leen ko defee noppal ko. Saa yu waxee da ngeen ko noppalul, bu noonu ngeen ko noppal mooy jóg faj mbir yi une bonne fois pour toutes, mu jeex. Mollah noppalu, Mollah lekkatul, naanatul, xalaatatul, nekkul ci dara. Suba ak ngoon mi ngi ci ay munul nekk sax ay nit. Fu mu toog mi ngi yor ak ñu allo allo, di daw di génn. Moo maa ngi mel ni kaña ci ville. Chaque 2 secondes sama gars yi woo ma: Mollah, Mollah. Léegi ma daw génn, munu ma nekk ak kenn, munu ma toog parce que bugguma kenn xam fu information yi di jóge. Non, sama sonnu. Te loolu lépp sénégalais mun nañ ko lijjanti benn yoon. Mun ngeen ko lijjanti benn yoon. Wala li ngeen di dund da leen mettiwul? Li ngeen di dund xanaa mettiwu leen? Wala man la gën a metti? Man yéen a dafa nekk ci tàngoor gi, ci mettit bi, ci xiif bi, ci ñàkk liggéey bi, mais man dama sonn waay, barke alxuraan, sonn nu Sonko sonnee laa sonne. Dama waxa waxa wax ba ngeer. Te kenn teguma ko, kenn teguma ko, ndax kenn fayuma. Boo leen jógoon rek, main dans la main, ñu lijjanti ko une bonne fois.